Milliards du ay caaxaan.
Wallaahi, du ay caaxaan moom. Alors Daouda, ba tey ci li nga xam ne nag moo di wàllub l'enquête na ni desandi ba tey.
Nuyul ma internet yi. Nee nañu partager, like.
Maa ngi ñëw si ñoom léegi. Keroog gis nañu sortie bi nga xam ni Ismaïla Madior Fall def na ko. Tey nu am version ki nga xam ni moo di le directeur bu société technologie consulting service, di woo si turu ki nga xam nag moo di Cheikh Gueye. Cheikh Gueye moom, njortu man dinañ am photom bijou. Cheikh Gueye moom, pour l'instant ñu ngi vérifier photo, mais Mais amaguñ ko.
Joxal ma ko turu société bi rek.
Genre ñooy nit ñoo xam ne nit ñu laqatu la ni doon. Donc moom Ismaïla Madior Fall, bu mu ko tuddee woon ci li nga xam ne nag moo di mbir moomu, dina xamal ni dañ ko mayoon wala dañ ko proposé woon lu tolloog 50 millions, mu bañ. Moom Cheikh Gueye, ci l'Observateur mi ngi nuy xamal ni mbir mi du 50 millions mais 250 millions la ko Ismaïla Madior Fall proposé woon. Mu avancé woon ko li nga xam ne nag moo di 50 millions, dese woon ko li nga xam ne nag moo 200 millions. Bi mu demee ba si biir, mu ko doon teg pression pour mu jox ko li nga xam ne nag moo di 200 millions. Donc loolu mooy version ki nga xam ni moo di Cheikh Tidiane Gueye, nekk DG de la société technologie consulting service. Donc di leen ci dikkaat bu baax a baax. Encore une fois di rappeler mbokk internet yi nga xam ne actuellement ñu ngi nuy suivre, ku ci mel ni Moussa Ciss, Fama Gueye, ñi ma jotul woon nuyu sànq, di leen jaajëfal lu baax a baax. Maam Fatma Diop, Bassène Badji, ñu ngi leen di nuyu. Rama Ndiaye, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ousseynou Karbala fans yor yor di la ziara. Biboulaye Touré, Abdou Karim Wade, ñu ngi lay jaajëfal. Samba Diallo, talibé Seydina Ousmane Sonko, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ndeye Ami Fall, Aminata Sarr Fallou, di leen jaajëfal bu baax a baax. Di leen fàttali rek ngeen partagé ak aimé li nga xam ne nag moo di bile live. À chaque fois nuy ñëw di bokk ak yéen bile jotaay, waaye aussi di leen indil ay leeral par rapport ak li nga xam ne moo di la situation actuelle, surtout li nga xam ne nag moo di les dossiers politico-judiciaires. Alors Daouda, loolu mooy version ki nga xam ne nag moo di Cheikh Gueye, jiite li nga xam ne nag moo di la société technologie consulting service.
Bon, dinañ si ñëw gën koo yaatal, andi si ay détails yu bëree bëri par rapport ak si mbirum li nga xam ne moo di Ismaïla Madior Fall ca maanaam bi nga xam ne ñoo ngi koy woo ca haute cour de justice. Naam nag dina nekk loo xam ne lu gudd la. Dossier bi moom dossier bu gudd la, waaye comme journalu L'Obs bi ñëw nañ ci aussi, dinañ ca tàmbali fa mbir ba fa ñu tàmbali ba fi nga xam ne fa la ñu jeexee. Mbir moomee, xam nga, moo ngi tàmbali woon fi nga xam ne mooy ca dañoo waroon tabax benn ay locaux tribunal fee nga xam ne mooy pour Pikine Guédiawaye, boo xam ne dañ ko waroon délocaliser, yóbbu ko ca li nga xam ne mooy ca VDN bi. Waaye jàpp ne ki nga xam ne moo di le procureur, pardon, di Saliou Dicko, moom dafa jotoon visitu benn membre collectif boo xam ne ñoom dañoo amoon kër foofu, ay suuf fee ci Géejawaay. Ñoom ñooñu dañoo ñëwoon demander ki nga xam ne moo di le procureur, ne ko ñun kat dañoo sant ne seeni suuf fi ngeen am ak ñun fi ñu am dafa tàmbale di laalante, te xamuñu nag lu ko waral. Parce que tàmbale nañu di jël si ñun li nga xam ne moom la ñu am. Le procureur nag bu tribunal boobee si la def li nga xam ne moo ca lumière ngir mën a andi ci loolee. Jàppal ne dossier la boo xam ne da ko joxoon ñi nga xam ne moo di division des investigations criminelles. Bi nga xam ne ñoom biñ leen ko joxee, ka jiite woon enquête ba sa suuf soosee moo ngi tudd si El Hadji Baydi Sène, mi nga xam ne moo doon superviser li nga xam ne moo di enquête boobee. La ca xew moo di jàppal ne foofee dañoo waroon réaliser benn palais de justice diggante Pikine Guédiawaye. Ngir ñu def loolee, dafa am benn protocole bu doxoon ak ki nga xam ne moo di Cheikh Gueye, bi nga xam ne doxoon na ci Ismaïla Madior Fall ak moom. Waaye jàppal ne buñ ca delluwaatee ca ginnaaw, kii nga xam ne moo di Ismaïla Madior Fall, ñoom pour ñu tabax loolee foofu ci Guédiawaye, dañoo amoon benn espace assiette boobu nga xam ne justice moo ko moomoon, moo ngi toll ministère boobu ñoo ko moomoon ca wàllum yoon ak la ca jëm, mooy ca 2 hectares bi nga xam ne moom la plan de l'urbanisme de développement bu Guédiawaye foofu lañ ko amoon. Pour ñu réaliser loolee nga xam ne moo ci dañu moo di tribunalu Pikine Guédiawaye boobee, dañoo demoon jëli ji un certain Cheikh Gueye. Cheikh Gueye moomee, li taxoon li mu fa waroon def mooy dafa waroon construire benn centre de surveillance électronique.
Boo xam ne mètre moo ngi ko waroon def lu mat si 2075 mètres carrés, fa la ko waroon tabax.
Mooy ñun takkal bracelet électronique yi. Fu ñu koy surveiller.
Waaw, centre boobu pour ñu def ko, si ginnaaw tribunal bi lañ ko waroon def, mais foofee espace bi ñu leen waroon jox lu mat 2075 mètres carrés la ci boppam. Waaye pour ñu tabax loolee, jàppal ne dañ ko waroon estimer lu mat si 536 millions de francs CFA. Mais nag comme 536 de millions de francs CFA yooyu, ministère bi ne yor wàllum justice moom moomee ministère bi yor wàllum justice amul xaalis bu mu génnee lu mat 536 de millions de francs CFA. Dañoo waroon fay liñ naan dation de paiement. Maanaam seen assiette bi ñu am mooy seen suuf soosee di deux, maanaam seen suuf si ci boppam bi nga xam ne moo di 2 hectares. Ginnaaw gi ñu ci génnee tribunal beeg yooyu la ca jëm, ginnaaw gi nga xam ne ñoom ñoo ñëwee pour ñu tabax centre de surveillance électronique boobee, lu mat si 2075 mètres carrés lañ ko war a def. Xaalis bi ñu natt ko si 536 millions de francs CFA. En contrepartie, ki nga xam ne mooy tabax mbir bi andi xaalisam di Cheikh Gueye, dans les normes moom dañ ko waroon jox si suufu Géejuwaay boobee. Mooy suuf si yoon moom. Dañ ko waroon jox lu mat si 958 mètres carrés. Loolu dañ ko waroon jox. Loolu moo nekkoon dation de paiement bi en contrepartie bi. Am nga suuf bu bëri, bëgg nga tabax benn centre de surveillance, Cheikh Gueye ne la waaw, mën naa la ko tabaxal. Cheikh Gueye xayma xaalis bi ne leen 536 millions la. Mu ne leen bu nekkee loolu la, d'accord. Léegi ñun da ngay jël lu mat 2075 mètres carrés si ñun, nga tabaxal ñu suñu centre boobee. Waaye léegi ñun suñu suuf si nga xam ne dese nañ ko, dinañ la jox lu mat 598 mètres carrés. Loolu la woon. Léegi nag foofee jàppal ne pour ñu tabax mbir yooyee, suuf si nii lañ ko xaajee woon. Benn, jàppal ne lu mat 8320 mètres, 8327 mètres carrés moo war a nekk li nga xam ne moo di palais de justice bi, mooy bu tribunal Guédiawaye. Bindal chiffre yooyu, bàyyi ko xel. Beneen bi, dañoo war a jël lu mat 2075 mètres carrés pour defar li nga xam ne moo di centre contrôle, maanaam centre contrôle électronique bi. Ñu waroon jël 9598 mètres carrés pour promoteur bi nga xam ne moo di Cheikh Gueye. Te lépp au total 2 hectares la woon. Waaye xaajale nañ.
Xaaj nañ ko.
Lii dem na ci palais de justice, lii dem na ci centre contrôle bi. Mais Cheikh may tabax te xaalis ba mat lu mu gàtt gàtt plus de 500 000, 576, maanaam 576 millions.
Mètres carrés.
Moom léegi suuf lañ koy jox.
Léegi duñ ko jox koppar, suuf nañ koy jox.
Suuf lañ koy jox. Loolee en dation de maanaam paiement bi ci boppam. Bi loolu amee, le 16 mai dossier bi tàmbali nag. Le 16 mai 2023, le 16 mai 2023, protocole bi ñu présenté ci commission contrôle des opérations de domaine, moom mi dafa retiré complètement li nga xam ne moo di boo yooyu nga xam ne moom joxoon nañ ko promoteur bi. Le 16 mai 2023, 9598 mètres carrés yi nga xam ne dañ ko joxoon Cheikh Gueye, commission contrôle opération domaine ñoom dañoo avisé ne dañuy retirer li nga xam ne moo ca suuf soosu ñu joxoon Cheikh Gueye. Cheikh nag bi ñu ko joxee boo yooyu, nekkul woon Cheikh rek la ñu jox. Cheikh dañ ko jox suuf si ak ñeneen ñoo xam ne dañoo nekk foofu, maanaam ay personnes yoo xam ne non identifié leen. Terrain yi matoon na 36 parcelles.
36 parcelles.
Waaw.
Cheikh Gueye ak X.
Waaw, léegi nag ñu def foofu. Léegi plan de partage bi la ñuy ñëw, nu mu demee. Lan la ci Ismaïla la Madior laale, lan la ca Cheikh laale, ak lan la ca keneen ak keneen ak keneen laale. Bi nga xam ne moo di Ismaïla Madior nee na am na suuf 2 hectares, bëgg na tabax centre contrôle, am na leneen ak leneen lu mu bëgg a tabax. Dafa jël ki nga xam ne moo di Mohamed El Bachir Wan, ne ko kat dama bëgg a tabax te foog nga àndil ma kenn koo xam ne wóor na ma ne bu tabaxee ba pare dinañ ko jox lenn li ci suuf si. Kookee di Mohamed El Bachir moom ne Ismaïla Madior Fall moo ko demandé bi ñu tabaxee tribunal bi ba pare, nañu sécuriser li nga xam ne moo des ci suuf si. Parce que bi ñu ko waroon sécuriser, dañ faa waroon tabax li nga xam ne mooy centre de surveillance de bracelet électronique, centre de casier judiciaire ak li nga xam ne moo di centre médico-social foofee. Si loolee la ki nga xam ne moo di Mohamed El Basir andil Cheikh Gueye, la andil Ismaïla Madior ki nga xam ne moo di Cheikh Gueye. Cheikh Gueye moom mooy nekk gérant société bi nga xam ne technologie consulting ci boppam. Waaye pour ñu réaliser loolee, jàppal ne ki nga xam ne moo di Cheikh Gueye, ni ma la ko waxee ne si maanaam moom dañ ko waroon jox 958 mètres carrés ci protocole bi nga xam ne moom la ñu signé. Mais le premier mai, maanaam le premier, le maanaam le premier décembre 2023, le premier décembre 2023, kii di Cheikh Gueye mi nga xam ne en contrepartie daa waroon am si suuf soosee, ni ma la ko waxee woon, moo di 958 mètres carrés ci boppam, dafa jot benn notification buy wax ne protocole am boobu dañ koo dindi. Xam ndax yaa ngi may dégg?
Exactement, comme mu mel ni dañoo résilier contrat bi.
Nee neen Cheikh, kaay nga tabax. Bu ñu tabaxee ba pare, dation de paiement bi mooy yow am nga 958. Mais le premier décembre 2023.
958 mètres carrés.
Waaw. Te ñoom signé nañ ko Cheikh Gueye ba pare. Cheikh Gueye nee na dafa jot notification ci ministre bi nga xam ne moo di Ismaïla Madior Fall, ne ko contrat boobu ñoo signé woon nag yow dañ koo résilier.
Lan moo xew ci suuf?
Teel boobu. Teel boobu bu baax a baax. Ba tey El Basir nee na moom moo àndil Ismaïla Madior ki nga xam ne mooy promoteur boobee, te nangu na ne kookee xaritam la. Cheikh Gueye nee neen ko jox nañ ko boo bi suuf si. Nan la Cheikh amee suuf si? Cheikh nee na pour mu am boo boobu, moom deful benn démarche. Nee na jàppal ne 958 mètres carrés yi mu am, nga xam ne Ismaïla Madior da ko résilier. Nee na ba mu koy am, fi mu toog la toog, Madior ak keneen ka ñoo ko dox ba mu set jox ko ko.
Très bien.
Léegi nag amaat ca leneen loo xam ne moo ca am. Pour Cheikh jot suufam soosu, impôt domaine laa la wax, musiba ba fa nekk de. Pour Cheikh jot suufam boobu, dafa ne l'ancien directeur des domaines, Mamadou Gueye.
Mamadou Gueye bu Pikine.
Bu Pikine. Moom moo ko jox baay bi nga xam ne superficie boobee lan laa la waxoon sànq, 9500 ñaata?
Mètre carré. 9500 et quelques mètres carrés.
9598 mètres carrés. Au contraire sax nekkatul woon lool. Jàppal ne 9430 mètres carrés lañ ko jox.
Genn wàll gi fu mu dugg?
Fa lañ jëm. Léegi nag lan la ca Madior laalee? Lan la si Madior laalee? Te parti bi gars yi kenn waru ko cee mën a bàyyi xel. Sànq nee naa la bàyyi si xel bu baax a baax. Dation de paiement la. Seex jàppal ne Ismaïla Madior si boppam, bi mu ko joxee suuf si ba pare. Bi mu ko joxee suuf si ba pare, le premier mai, le premier décembre 2023, Ismaïla Madior dana ko suuf sañ la joxoon, résilier nañ ko. Noté nga boobu? Jàpp si rek nga bindal ma boobu.
Exactement.
Résilier nañ ko. Beneen bi ma ne la le 16 mai, ma ne la le 16 mai, protocole boobee jàppal ne li ñu naan commission contrôle opération domaine. Commission contrôle opération, maanaam opération domaine, maanaam opération xoolal domaniale ci boppam, moom mi dafa retirer complètement lépp loo xam ne dafa jëmoon ci boo yu ñu waroon jox kooku. Fii ñaari retiré am na.
Oui.
Ñaari retiré am na. Bii le 1er décembre 2023 la. Beneen bi le 16 mai 2023. Maanaam le 16 mai bi dans les normes moo jiitu. Téye nga ñaar yooyu. Dafa am fu ñuy yóbbu.
1er décembre, 16 mai.
Ok, léegi Cheikh moom pour mu am suuf si doxul dikkul. Ismaïla Madior ak ki mu àndal ñoo ko doxal lépp jox ko ko. Beneen bi ñu dem impôt domaine. Ñu ne la kii di Mamadou Gueye Au mois de juin 2023. Moom moo ko jox bàyyi superficie bi nga xam ne dañ la doon wax ay jamono ne la 9598 mètres carrés la, léegi jàppal ne 9430 mètres carrés la.
9430 mètres carrés.
Ok, léegi nag lu Cheikh laale ak lu ca laalewul, dañ na la fii ki nga xam ne moo di Ismaïla Madior Fall ak directeur de construction bi nga xam ne moo di Mohamed Anas Ben Assir, ñoom ñaar ñooñu ñëpp ñoo gérer lépp luy kayit ki nga xam ne moo di Cheikh. Enquête ba nag ñëw na, moo di ay enquêteur bi nga xam ne moom lañ jox dossier bi, di Beydi Sène. Beydi Sène bi muy gëstu en septembre 2023, dafa jot benn message boo xam ne dafa jóge ci ministre de l'information. Mooy niñ la ko waxee ne Beydi bi muy def enquête bi, dafa saytu, gis na benn message boo xam ne dafa jóge ci ministre bi. Ministre Ismaïla Madior. Mu informé ne kii di Cheikh bàyyi bañ la joxoon dañ ko retiré. Amul benn notification bu koy firndeel ne retiré nañ ko.
Message rek la jot.
Waaw, bindal loolu aussi.
Très bien.
Ginnaaw gi ngeen ko joxee kayit bi firndeel ne kii nga xam ne moo di Cheikh téye na kayitam ba pare. Waaye Beydi mi nga xam ne ñoo nekk division des investigations criminelles, ba mu duggee di def enquête, dafa dem laajte ki nga xam ne moo di Cheikh. Cheikh nee na ñoom jox nañ ko ba mu téye, waaye Ismaïla Madior ñoo ko woowaat ba tey ne ko, nee na ministre bi ne ko xamal ko ne kayit dañ la joxoon, lañ la joxoon retiré nañ ko, waaye amaatul benn notification. Kayit lañ ko joxoon, naam kayit lañ ko waroon delloo. Non, joxuñu ko kayit, si woote dong lañ jëm. Foofu nag am loo xam ne moom lañu ca andi. Cheikh nag war a ñëw. Ñu ne ko nan nga amee suuf si? Mu ne moom moo ko amee, ki tax mu am ko moo di frère am wala xaritam bi nga xam ne moo di Anas El Basir.
El Bachir encore.
Ñu ne Cheikh bi ngay am suuf si nan la demee? Mu ne ko kii di Ismaïla Madior Fall moo ne ko marché bi yaa koy gañe, waaye foog nga joxe 250 millions de francs CFA.
250 millions.
Cheikh Gueye pour mu mën a tabax centre de surveillance ak contrôle boobee ngir ñu joxoon ko suuf lu mat ci 909 598 mètres carrés. Cheikh Gueye nee na moom ak Ismaïla Madior ñoo toog ca bureau ba. Ismaïla ne ko marché bii moom yaa koy gañe.
Kon lépp si biir bureau Ismaïla Madior Fall la xewee.
Ah, mooy wax ba tey de. Ne ko marché bii yaa koy gañe, mais nag da ngay joxe 250 millions. Cheikh Gueye ne man jox naa Ismaïla Madior 50 millions mu téye. Cheikh Gueye ne jot na, Cheikh Gueye ne jot na 50, maanaam jox na Ismaïla Madior 50 millions yi mu téye, waaye nag dafa am leneen loo xam ne moo ci jur ay jafe-jafe. Te 50 millions yooyu, boo leen seetaanee émission bi nga xam ne moom la def ca 7TV, dafa am leneen lu muy andi. Madior nee na Cheikh Gueye 50 millions la ko jox mu delloo ko. Cheikh nee na du 50 millions de, nee na Madior Fall, Ismaïla Madior Fall 250 millions la ko doon demandé. Nee na bi mu ko demandé 250 millions yi ba pare, jox na Madior 50 millions yi ba Madior téye.
Cash cash la ko jox.
Cash mu téye.
Liquide.
Liquide, waaye nag mu des ñaata?
200 millions.
Cheikh ne Ismaïla Madior di ko teg pression ne ko andil 200 millions yi. Cheikh ne man ma bañ a joxe 200 millions yi. Li tax ma bañ koo joxe parce que jotaguma woon jamono googu këyit bi firndeel ne war naa joxe 200 millions yi.
Très bien.
Léegi Cheikh bi ñu ko njëkkee jox këyit bi moom it, naam dafa demoon ca banque ba def prêt. Waaye nag pour am ca 2 milliards, mais dañ ko bañal. Léegi nag loolee dafa am loo xam ne moom la nekk di tijji ak ñi nga xam ne moom lañ ca topp. Fi ñu toll nii, commission de contrôle ak opération domaine boobee, kayit bi nga xam ne dañ ne woon, kayit bañ ne woon Dañ koo retiré ci Ismaïla Madior, ah, ci Cheikh. Xam nga nee naa la Cheikh, xam nga nee naa la, xam nga nee naa la Cheikh ginnaaw gi mu amee suuf soosu ba pare, Ismaïla Madior da ko woo, notifié ko ne ko suuf soosu moom jàppal ne yow mën a yow moomatoo ko. Xam nga kañ la ñu door a nangu suuf soosee? Bi Bassirou Diomaye ñëwee la ñu door a nangu li nga xam ne mooy suuf si. Loolu nag tey dafa am ñu bari ñoo xam ne dañoo topp nekk nii di leen ca topp. Lii daal mën nañoo wax ne enquêteurs yi fii dañ ne la. Il précise que c'est un décret du président de la République Bassirou Diomaye Faye qui a repris le site qu'il a annulé en même temps. En plus, fii nii, les enquêteurs ont obtenu la confirmation que sur la base de faux documents de la commission de contrôle opération domaine que le bail a été établi. Si la fii moom fu nga déglu ma si la Ibu nga jóge fi.
Ibu fi ñëwaat Ibu.
Fi dafa am solo. Fa laa koy jeexalee. Dañ ne la.
Ismaïla dugg na.
Dañ ne la. Xam nga dañ ne woon kee defaroon nañ ko kayit. Seex mu téye.
Cheikh moom amoon na kayit moom.
Kayit. Kan moo ko jox kayit bi? Mamadou. Mamadou Gueye moo ko jox kayit bi.
Mamadou Gueye, impôt et domaine.
Déggal fii li la enquête bi tëjal. Dañ ne la les enquêteurs ont obtenu la confirmation. Les enquêteurs ont obtenu la confirmation que c'est sur la base de faux documents de la commission de contrôle des opérations domaniales que la maanaam que le bail a été établi.
Léegi foofu fu mu jógee? Parce que bu xasee ba génn domaine moom fu amatu fa.
Li ma fi wax yi yëpp, ñu ne leen Seex jox nañ ko 9598, 9000.
kayit. 9430 mètres carrés.
Waaw, 9430 mètres carrés. Te Seex nee na kayit boobu buñ ko koy wutal demul dikkul, defu ca doxu ca. Ku ko ko jox Ismaïla Madior la ak ki nga xam ne Ismaïla Madior moo ko doxal lépp. Seexay wax ba tey. Seex nee na kayit boobu moo ko am mois de juin 2023. Kan moo ko jox kayit ba? Ñu delluwaat ci impôt domaine, Mamadou Gueye moo ko ko jox. Waaye ba tey Seex Ismaïla moo ko woowaat ne ko suuf si ma la joxoon yépp nanguwaat nañ ko, waaye ba tey joxaatuñu ko notification këyit buy firndeel. Dégg ma si la, joxaatuñu ko këyit buy firndeel ne suuf soosu nangu nañ ko. Waaye enquête bi nga xam ne béy di moom la ca def, xam nga ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu ñëwee, Diomaye bi mu ñëwee, côté Guédiawaye boobu da ko lijjanti. Ñu ne la il précise que c'est un décret du président de la République Bassirou Diomaye Faye qui a repris le site et qui l'a annulé en même temps.
Oui, mooy commission ad hoc bu ñu tegoon.
Bi mu tegoon. Mais fii moom fii la, maanaam Seex kayit bañ ko defaral, bàyyi bañ ko jox Mamadou Gueye ma ko ko jox, Ismaïla ma ko woo ne ko notifié. Enquête bi fii li mu fi wax moom fii laa ko mën a tëjee. Ma répété waat la ne la enquête bi nee na. Enquête bi nee na les enquêteurs ont obtenu la confirmation que c'est sur la base de faux documents de la commission de contrôle des opérations domaniales que le maanaam que le bail a été établi. Te jàppal ni commission domaniale boobee le 16 mai, benn de ñoom ñooñu dañoo retiré woon këyit fépp loo xam ne dañ ko faa jox, maanaam faux et usage de faux ñëw na foofu.
Ah, foofu kay ñëw na, faux usage de faux moom ñëw na, te boobaa dinañ joxañ baaraam.
Damay laajte ndax Leer na wala leerul?
Mamadou Gueye.
Leer de.
Wallaay Daouda, leer na, waaye man mbirub faux bi.
Dinañ si ñëw.
Man foofu ma ñor.
Leer na wala leer?
Leer na. Mbirub kayit bi nga xam ni moom moo jógee fële ca domaine, nu joxoon ko ki nga xam ni moo di Cheikh Gueye. Man foofu mooy son problème.
Xam ngeen boo leen préwaatee. Ci ma leen li ma leen di expliquer nii, ngir Yàlla jëlaat leen seen temps ngeen déglu ji émission Madior. Madior nee na la. Madior nee na la kii di directeur bi yoroon wàllum tabax ya ci jëm, moo ko andil Seex luñ ko waroon fay dation de paiement. Madior nee na Bi mu ko joxee Cheikh, Cheikh da ko bëggoon neexal 50 millions diplomatique, mu bañ.
Mooy corruption ba tey.
Waaw, waxi Madior laay ñëw fi ñu toll nii. Ñaari waxi laa leen di andil.
Oui.
Mais Madior nee na mu bañ. Waaye Madior nee na après dañ koo woo ne ko yow Cheikh mi nga jox suuf si sax amul lu mu ko tabaxee. Foofu nag jàppal ne Cheikh bi ñu ko joxee suuf si dafa demoon ca banque ya ngir jébbale ngir am 2 milliards pour mën a tabax.
Donc si je comprends bien, Daouda, doguma la, nga baal ma, Cheikh dañ ko jox marché bi, déjà amul compétence financière bi ci loo xam ne marché état la.
Waaw.
Ismaïla Madior Fall yaakaaroon ci moom.
Appel d'offre amul.
Appel d'offre amul. Ismaïla Madior Fall yaakaaroon ci moom benn 250 millions boo xam ne pot de vin lay doon.
Waaw.
Ismaïla dem ba ci biir xam ni loolu mënu ko am. Mu résilier contrat bi si gàttal noonu lay demee.
Waaw, léegi Madior bañ ko laajtee.
Madior daanaan la de.
Madior biñ ko laajtee, ay waxi Madior laay ñëw. Madior nee na waa ji moo ko bëggoon neexal 50 millions ginnaaw gi mu gañee marché bi. Kii nga xam ne moo di Cheikh Gueye nee na loolu amul. Xam nga lu am? Madior moo ne ko ah nag bu ma fi bawee ñépp yow nga gañe, dafa am lu ñuy def. Cheikh ay wax ba tey de. Cheikh ne ko waa Madior nan la ñuy def? Madior ne ko ah joxel 250 millions.
Nag may compal.
Teel 250 millions yi. Teel nga 250 millions yi. Madior nee na waa ji 50 millions la ko jox mu delloo ko. Cheikh nee na joxe na 50 millions yi.
Cash la ko jox.
Waaye après Madior di ko woo, Cheikh fu 200 yi toll? Cheikh fu 200 yi toll? Cheikh nee na mënul woon joxe 200 ndax jamono googu defaraguñu ko këyit. Cheikh nee na du 50, 250 millions la. Madior ma ne 50, Cheikh nee na du 50, 250 millions la. Que confirmé nag mooy ka andi woon Cheikh. Xam nga ku confirmé?
Mooy seede lépp.
Mouhamed Anas El Basir Wan. Moom mi nga xam ne moo nekkoon directeur bi jëm ca wàllum tabax yooyu, moom moo confirmé wàllum construction bi.
Très bien.
Léegi leer na wala leerul?
Wallaay leer na. Waaye man mbirum faux bi ba tey ñor na ma de. Mbirum faux bi ba tey ñor na ma.
Welelelele Madior guddee na.
Madior koy daa biddanti.
Ndongo la nee na ko jëfal lu baax wax.
Pourtant lii yëpp Madior nee na amul.
Déedéet Ahmed, man boo leen comprendre rek ñëwaat leen. Madior moom tey mooy sama noos. Allahu akbar. Ahmed, ma naan Sila. Madior a toog di wax. Tey lii la ko journal bi tegal, nee na ko nag fa mbir ba tàmbalee ba fa mu yegg si. Xam nga lii yëpp lu tax mu am? Suuf si dafa am benn famille bu dajaloo dem gisi ji la procureur. Ne ko seen suuf si dafa laal li ñu am. Enquête ba si lañ ko tëjee moo andi lii yëpp.
Oui, ak conclusion bi nga xam moom la commission ad hoc bi tegoon ak Mesures yi le premier ministre jëloon.
Waaw. Waaw, léegi nag si la gars yi ne ma daaw da waxaatal ah. Man Ah, man nekk naa première, ñu yóbbu ma terminal.
Kon dikkaat si kon.
Professeur ba jàngal xale yi anglais ba sonn mënul, ma ñëw ñu jox ma kere bi.
Kon ñëwaatal.
Ñu ne na prof ba génn, ma toog ndax explication daaw ma ca yàgg de.
Ñëwaatal kon.
Ah no, gars yi comprendre nañ.
Jaaraat si benn yoon rek.
Ñu tënkaat ko.
Ñu tënkaat ko.
Ñu tënkaat ko, gars yi xam li Seex wax.
Exactement.
Enquête moo am. Ndaxte am na benn famille bu jàpp ne seen suuf fi ñu nekk dafa laaleeg tribunalu Géejawaay bi. Ismaïla Madior Fall en tant que ministre justice, ginnaaw tribunalu Géejawaay bi mu fa nekkee, ñu waroon tabax benn centre de surveillance bu jëm ca wàllum bracelet électronique yooyee. Ginnaaw googee nga xam ne ñoom am nañ 2 hectares. Ñu ne Macky Sall moo ne leen suuf si ngeen am liggéey leen si. Ismaïla Madior waroon tabax centre boo xam ne dans les normes dafa war a coûter 676 millions. Ismaïla Madior ne amul. Seex ne leen mën naa koo tabax, waaye nag Seex si suuf si ñu yor 2 hectares yooyu la ñu war a jox Seex lu mat 9598 mètres carrés. Ginnaaw gi nga xam ne jox nañ ko Seex moomee, waaye nag Madior dafa woo Seex ne ko banaa fi ñëpp, yow nga gañe, waaye boo gañee da nga am nooy def ak man. Seex ne ko nan laay def? Mu ne ko jox ma 250 millions. Seex joxe 50 millions yi. Madior ne ko ah, 200 yi nag foo ca toll? Seex ne ko ñu woo ma, ñu woowaat ma. Seex ne ma nag mujjee naa ñëw parce que këyit ba laa doon xaar jotuma ko. Waaye nag ca loolee ginnaaw gi nga xam ne Seex am na 900, dañ ko waxoon jamono googu 900, maanaam 9598 mètres carrés. Waaye dañ ko mujjee waat andi sa li nga xam ne moo di 9430 mètres carrés. Seex nee na këyitam suuf sa téye na këyit, waaye këyit bi mu am doxu ca, demu ca, dikku ca. Waaye këyit boobee nan la ko amee? Ismaïla dox ji ak keneen ak keneen. Kan moo ko jox këyit bi? Seex nee na jàppal ne Mamadou Gueye moo ko jox këyit googee bi nekkoon impôt domaine. Seex nee na bi mu teewee këyitam ba pare, Madior da ko woo ne ko retiré naa la ma la joxoon, nañ bax te gëmloo nañ ko, jox nañ ko Seex. Gars yi nag ba ñu defee enquête ba pare, ba ñu xoole ji enquête ba, la mu wane mooy këyit yi nga xam ne moom la ñu defaroon Seex, ña ko ña def enquête boobu moo di ñan la? Commission de contrôle des opérations domaniales. Nee neen këyit yi ñu ko defaroon yëpp si faux la woon. Te enquête ba la mu wane mooy jàppal ne Seex ak ña mu àndal ak i personnes non identifiées am nañ foofu lu ma 36 parcelles. Maanaam Seex daal dañ ko utiliser woon rek. Madior nee na nag Seex 50 millions dong la, du 250 millions. Seex nee na effectivement 250 millions la. Madior nee na biñ ma joxee 50 millions yi bëgg ma ko féliciter, damaa bañ ne ko jërëjëf. Seex nee na téye na 50 millions yi de bay laaj ci waat 200 ya.
Ci Ismaïla.
Léegi nag si la.
Ismaïla de wax nu woon lii.
Lii li nga dégg nii moom la Seex wax ak li Madior wax wute na.
Wute na lool sax.
Première, Ismaïla nee na 50 millions la. Te fii ñu bëri neewoon nañ Ismaïla wax bu defee nopp ya koy déglu mën a wér. Ismaïla kii nan la fi nit kii, maanaam ñëpp neewoon nañ ne Ismaïla kii nan la mën a ñëwee ci ministre bi yor wàllum yoon, mu koy ger nga ba ko mu dem diplomatiquement.
Kookoy moo kooku am fit nag.
Amul woon fit. Uude ni mu la gisee la lay ëwalee.
Ah vraiment.
Parce que bi ñuy jox marché bi ki nga xam ne moo di Seex, defuñu appel d'offre. Ismaïla encore une fois, ki nga xam ne moo di Mouhamed Anas El Basir nee na Madior moo ne ko demal wëral ma kenn koo xam ne bu ñëwee man ak moom dinaa ko mën a jox mbir mi. Seex nag moom si la ñëw, ndaxte Seex moom dafa yor société bi ñu naan Technologie Consulting Service. Seex ne dation de paiement la. Seex bi mu teewee këyitam, Seex nag maa ngi door a xam lu tax bi muy wuti ji ñu bañ. Bi mu demee ca banque ba ak kayit dañ la jox wóorul, leerul.
Leerul kay, loolu kay moom 2 milliards mënoo ko ci am.
Maanaam si gàttal, li Seex wax ak li Ismaïla wax yàlla ak yàlli la.
Wuti na lool moom.
Et loolu moo tax Madior mënul woon setal boppam si li ñu déggagum. Léegi nag li may laajte mooy, Madior, yow nee nga 50 millions la la Seex jox. D'après journal bi li mu andi mooy du 50 millions, 250 millions la. Beneen bi mooy li ñu war a laajte Madior, kan ak kan ak kan ñoo defaral suuf këyit bi nga xam ne moom la ñu jox Seex?
Cheikh, oui.
Léegi la moo taxoon au début ngeen ne 9598 mètres carrés la. Bi ngeen ko jox kayit suuf, li ngeen ko jox mooy 9430 mètres carrés.
30 mètres carrés.
Lan moo tax Mamadou Gueye jox ko kayit googee? Lan moo tax kayit gi ngeen ko jox ngeen jékki-jékki woo ko ne bi ngeen ko jox kayit da ngeen ko joxoon kayit, mais bi ngeen ne da ngeen koy retirer, téléphone ngeen ko defee sans notification, amul benn kayit buy firndewaat. Lu kayit def kayit a koy dindi.
Oui.
Waaye appel ngeen ko def. Léegi lan moo tax yéen commission de contrôle des opérations domaniales Bi mu saytoo xool xam ne këyit ya ngeen defaraloon Seex nekkate benn këyit baaxu ca, Seex teewuloon dara, da ngeen ko doon linjaa.
Domanial.
Cheikh kay li ñaanoon ko bu yàgg.
Léegi fan la 36 parcelles yi nga xam ne moo nekk ci assiette foncière tribunal.
Tribunal Pikine Guédiawaye.
Fan la dugg? Ak kan moo ko yor ak les personnes non identifiées ñan lañu? Te kan moo confirmé ne corruption bi am na? Ki nga xam ne moo di ki confirmé ne corruption boobu am na mooy Mohamed Anas El Basir, nee na bi Madior di demander Cheikh 250 millions yi, moo ngee woon, toogoon na, moo fekkee.
Non, Madior nelaw na quoi. Madior nelaw na de.
Lii moo taxoon ngeen gis Madior génn. Léegi nag la Cheikh wax mooy dëgg wala lii Madior wax mooy dëgg, haute cour de justice lañ koy lijjantee ji.
Mais avant haute cour de justice, am na lu Ismaïla waxoon, mu ne mbir moomu bi muy am mën na jël seede ki nga xam nag moo di maître Aïssata Tall Sall, moom mi wutu ki nga xam nag mooy Ismaïla Madior Fall fële ci ministère de la justice. Moom it lan mooy doon taxawaayam ci bile dossier actuellement? Daanaka boo moytuwul fii ak fan yi nu jëm, moom Mansour dina àgg fële ca haute cour de justice pour li nga xam ne nag moo di mise en accusation jëmale ko ci mbir corruption bu toll ci 50 millions, comme moom nu mu ko waxee.
Léegi ne fi ñu toll nii, du Aïssata lañ convoqué, Madior lañ convoqué. Corruption bi moom Madior lañ cey tudd. Bu demee nag ba foofu, bu nekkee ne Aïssata dafa laale, na ko génne. Li tax lu muy wone mooy Madior nee na moo ngi dem, waaye Malick Sall di nga wuyu si, yow Aïssata di nga wuyu si. Moom nee na moom ministère justice boobu moom ñu fa jaar ñëpp di ngeen wuyu.
Ah, moom kay nee na buñ ko kii moo wax.
Léegi si La imagine toi ab Ismaïla Madior mi nga dégg mu ne la moom moo yor ministre bi yor wàllum yoon. Nga dégg mu ne la daa am ku ko corrompre, daa am ku ko jox xaalis mu bañ. Et tous les Sénégalais neewoon nañ Madior li nga wax amul. Ahmed Sylla, lii am nii, bu ñu demee ba ne ministère bi, ministre bi yoroon wàllum justice dañoo defaral kayit ki nga xam ne moo di Cheikh, et que commission contrôle des opérations domaniales ne liñ ko defaroon kayit yooyu baaxul, kayit bañ ko defar du kayit bu baax. Ministre bi yor wàllum justice, ça pose problème. Beneen bi, impôt domaine bi nga xam ne dañ cee laale. Biñ ne la Mamadou Gueye ci boppam en mois de juin, moom moomu moo joxoon baay bi ki nga xam ne moo di Cheikh Gueye.
Cheikh Gueye.
Impôt domaine lan la ca laale? Beneen mooy pourquoi Ismaïla Madior deful woon appel d'offre? Parce que boo defee appel d'offre, mën na wax ne nit ki kaay neexal ma 250 millions wala 50 millions. Léegi wax ma lii nii xew, lan mooy ci yoonu ki nga xam ne moo di Ousmane Diagne, ministre justice?
Ah, moom nee na fayonto moo tax muy yëkkati bile dossier.
Waaye léegi tey, de début à la fin, dégg nga ki ministre justice?
Déedéet.
Ismaïla Madior bi muy tabax di defar foofu bay laaj waa ji ba waa ji naan kaay leen ngeen tabaxal ma, da nga cee dégg fenn yoon fu ñu ca tuddee Ousmane, maanaam Ousmane Diagne? Ah, ñoom leen a leen dal. Kenn ku ne ci ñoom da ngaa jëflante woon ak kenn ci jëf ju ñaaw. Léegi nag jëf bi nga jëf ak kooku jëf bu ñaaw, bu yoon war laa rattraper, war a dal sa kaw, da ngay foogaat ne kooku nga jëfoon jëf ju ñaaw ji moo koy moo maanaam moom moo nekk sa lii.
Waaw, ndax nee na ni mu ko jëlee woon ci tribunal bu Ndakaaru en tant que procureur général.
Malheureusement.
Remplacé ak baaxum, looloo ko metti.
Malheureusement gàcce la.
Vraiment.
Bu nekkee ne liy Seex wax nii noonu la demee, te waxi Seex nag moo gën a neex a déglu ko wax ci Ismaïla Madior. Rawatina Seex la ca doy waar ni yamul woon ci Seex rek. Parce que 36 parcelles yi ñëw na, waaye beneen bi ñi nga xam ne dañ leen war a mën a topp ca yoon boobu liñ leen waroon toppee. Beneen bi, bu ñu demee bu commission de contrôle des opérations domaine mu établir ne ndaxte yemu ca foofu. Dañ ne la fii plusieurs autres connexions et implications ont été notées Par le chef de la brigade des affaires criminelles de la DIC. Maanaam am na ca keneen ak keneen ak keneen la. Kan moo bénéficié wu sur les 36 terrains yi Cheikh waroon jël? Kan la? Et boo déggee ñu ne la Ismaïla Madior mi nga xam ne xam-xamam ni mu màcce woon, cër bañ ko joxoon.
Wallaahi.
Et gis nañ Ismaïla Madior mu défendre nu ko neexee Macky Sall. Et ñëpp xam nañ ne lii Ismaïla doon wax du ci droit, du ci constitution, en principe la lay wax. Ismaïla Madior dem na bay valider Macky Sall troisième mandat, ne bu amee pop, bu amee plus de 2 millions personnes yu ko soutenir, jàppal ne war na def troisième mandat. Ma ñu dem ba tuddee ko téere de la constitution. Et c'était pas pour rien moo taxoon ñu doon jëf-jëf yi. Léegi nag il est temps et que mu andi si ay explication, mu leeral. Léegi nag leneen lu mu ca wax lu ne day dugal boppam, te fi ñu toll nag enquête bi gën na yomb. Parce que Ismaïla bu maanu woon, ñu bañ a dégg version, mu dem ba ca yoon, explique, wax ji yu bëri dina leer.
Ah, war na noppi rek.
Waaye tey lii nga dégg nii ci Cheikh de début à la fin, li nga déglu nii ma wax la ci Cheikh moo ko wax. Boo ko déglu ak li Ismaïla Madior wax, ak li nga xam ne enquête bi moom la conclure ci benn wet bi, sincèrement nga jàpp ne ki nga xam ne moo di Ismaïla Madior nag, wax dëgg Yàlla, teewul ci dara. Léegi si la bu Ousmane Sonko ñëwul woon, nu ñuy def?
Wax dëgg Yàlla.
Ah.
Ñoo doy waar de.
Jar naa sargal de. Parce que yoonum Sénégal la ñoo doon nangu ñu leen di corrompre quoi.
Corruption bu demee ba àgg ci ministère de la justice moom.
Ah, boo demee ba yàpp yàpp waa ji, xool Ismaïla ak Moussa Sam ne ko kaay ma corrompre la, xam nga yàpp nga ko nag.
Doy na waar de.
Waa ji sauvé na Sénégal de, sauvé na réew mi loolu. Bu fi Ousmane amul woon, musiba am. Bu fi Ousmane amul woon, musiba am. Malheureusement nag léegi xaw ma koy jàngale yoon ci école yi.
Ah, moom d'ailleurs mi ngi ci école yi ba léegi. Université moom jusqu'à présent mi ngi fa.
Léegi nag lii bu ñu demee ci haute cour de justice, mbir mi dina leer. Kenn ku ne dinañ xam loo ca laale. Fi ñu toll ni lu waaye waxati te beneen bi mooy si la ngir Yàlla li ma la expliqué nii, demaatal après nga toog dégluwaat Ismaïla.
Ismaïla lu mu wax ak li am moom, comme Yàlla ak Yàlla ak Yàlla. En attendant justice di tranché.
Jërëjëf.
Alors jërëjëf Daouda ci leeral boobu. Actuellement kay ñëpp am njàqare ci révélation yi nga xam ne moom la Cheikh Gueye def par rapport ak li Ismaïla waxoon. En tout cas wuti na lool. Di la jaajëfal bu baax a baax, waaye it di jaajëfal actuellement ñi ñuy bàyyi xel, moo xam fu nu mën a nekk ci réew mi wala ca bitim réew, wala actuellement ñi nga xam ñu ngi ci bureau.